Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Soxna si, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu fekk la fii ci màggal gi, nga ziar barabu Serigne Fall. Ban yëg-yëg nga am tey ci màggal gi?
Kontaan rek, kontaan rek. Ñi ñaan Yàlla yonent bi at mu jot ñu mën ko am kàttan bi ñëw di ko ziyaare si. Waaw, sëñ Fallou moom kenn amul fayam. Waaw, ñi sant rek, sant rek, di gën a yokk sant, doon murit gën a sant. Ay berne sax laa indiloon nii sëñ Fallou, def ay caagri yu baax, tuddee ko ko, ñëw jox ko ko àddiya. Daaw laa ko defoon, defaat ko ren, may ñaanaat at mu jot ma mën ko di ko def. Waaw, fi am ci fierté rek, doon murit, ñëw fekk samay waajur yëpp doon murit, ñi sant Yàlla rek, sant rek.
Xanaa kontaan rek, balay sabri balla ak maaram, kontaan, sama xol sedd guyu, ndax sëñ Fallou moom macha Allah, ku ne am nga sëriñ, waaye ku jàq rek sëñ Fallou nga woo. Te ñun moom day sunu péete, man du ma nangu ku ma ëppale ci sëñ Fallou, ndax lu ma jaaxal moo ko ñaanee rek jot ci macha Allah. Baayu soxna Xadi Mbàkke, baayu sëñ Seex Ummi, baayu soxna Kunta, macha Allah, baayu soxna Ami mu gànnaar laaw la cat macha Allah, màggalam gi ñëpp ci am yéene macha Allah, boo xoolee li xam ne soppee rek a daje.
Yaay booy, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Noo tudd?
Maa ngi tudd soxna Oumou Bëgg Fallou. Maa ngi lay nuyu bu baax, man tam di ziar, sant Yàlla subhanahu wa taala, ngir Seydina Muhammad sang-sang yi. Lii yëpp sëñ Touba moo ko waral. Sëñ Fallou, boo gisee ñu ñëw ci màggal sëñ Fallou bi, maag sama yaay ji di ko ñaanal gudd fan ak wér, ndax da maa tàggu sama patron ñëw suba sax maa war a xëy liggéeyi, waaye sëñ Fallou ma ko jaral. Ñu ñaan Yàlla, ñu fi ñaan yal na ko Yàlla nangu ci bëgg sëñ Fallou. Sama yaay ji yal na gudd fan ba ma koy were ka were, maa ko woon a paase, waaye moo paase aller retour. Sama yaay ma maa ngi ndaag géey mi, yal na gudd fan ak wér, ko xaar yal na xaadi. May ñaan màggal gi liñ fi màggal ren yal na ko Yàlla nangu, liñ fi ñaan yal na ko Yàlla nangu. Yéen seen télé bi yal na sax nekk télé télé, Yàlla barke liggéey bi, def leen ay mag magul islam bak sëñ Fallou. Man li ma metti, li ma jub judd ba jub ba caat su am sëñ Fallou moo metti, mais maa ngi ñaan sama doom yu góor ku ci am doom ma may ma ko tudde ko sëñ Fallou. Dama bëgg sëñ Fallou bi bak sëñ Fallou, dama ko bëgg sama xol, ma tëdd ko sax di ko gént. Billaay walaay taalaay, maa ngi ñaan seen liggéey bi yàlla na barkeel bak sëñ Fallou, Yàlla def leen ay mag macha Allah, ñu yàgg koo màggal ba mu nekk 120 màggal ak 20 yu ànd ak wér ak wérle sans ordonnance.
Yaay booy, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Bu baax doom, fay naa leen bu baax doom.
Yaay booy, ñu fekk la ci jumaay ji nga ñëw màggal si Serigne Fallou. Fan nga jógee màggal si?
Maa ngi jógee Dakar màggal si, ndax bëgg sëñ Fallou rek, bàyyi Abdou Karim ak Alaaji Baara.
Dakar nga jógee, bi nga ñëwee màggal si tey, lan nga yëg ci bisu màggal bi?
Xanaa xol bu sedd, ndax damaa fekkoon sëñ Fallou ca gigis ga, booba maa ngi am 10 at, ma jógee Mbàkke daw ñëw fii fekk ko fi, fekk ko ci gigis gi mu toog, mu raay sama bopp bi ñaanal ma. Ñu ne ko ñun de maam xam nga fuñ bëgg a dem Dakar. Dakar laa mujj dem sëy si fa, Mbàkke laa njëkk a sëy, jóge fa dem Dakar. Ñaan googee doon di ñaan nag ci barke Sëriñ Fallou Mbàkke mi nga xam ne ak Yàlla ci sama xol bii laa ko cubb. Sëñ Fallou balaa bis bee des si doom, yal na leen Yàlla yokk ba ngeen mel ne sorool bi. Yàlla may sama doom ju jigéen ju tudd Nogoy jëkkër Paap, Yàlla yokk ko, wéral sama mag ju jigéen ja feebar. Yéen it Yàlla na leen Yàlla musal ci cat, sàmm leen, làq leen, musal leen ci dara, ngeen dund bay teral seen waajur yi, dara mar leen a fel ci barke Sëriñ Fallou. Lu ma ko ñaan nag su ma jooyee sax toog te néeg ba na nangam, sëñ Fallou may ma ko. Toir fa kàlla sëñ Fallou, lu ma ko ñaan rek mi ngi ma koy may.
Ma di la wax nag li ma xam ci sëñ Fallou Mbacke mu baax mii, ndax man sama maam sëñ Fallou ko uf tudde ko boppam. Ñuy doon ay tuut tànk daan ñëw ak moom ci jumaa ji, muy liggéeyal sëñ Fallou di ñu jiital tool ya ca Touba Bogo ak Ndindi fépp, ñu di fa ànd ak sunu maam ba sunu xol bi naat ci sëñ Fallou. Kero bi ma indee fii ci këram gii, fekkuñu ko fi, ñu dem xayra fekkuñu ko fa, ñu dem Touba Bogo faran ko fekk. 1967 may dem Côte d'Ivoire ca sama yaay, booba 12 ans laa am. Sëñ Fallou yëkkati loxoom teg ci sama digg bopp bii, ñaanal ma balaay sa buri Mbàkke maaram. Ñaan nga nag daal di nangu sama yoon Côte d'Ivoire di neex ba ni ma yegg Côte d'Ivoire ci sama yaay, ba ni ma ñibbi si Sénégal muy neex rek. Sëñ Fallou nag defal ma loo xam ne nii Mbàkke, ah du ma ne defalu ko ku ne de, waaye man defal na ma loo xam ne maa ngi koy gis. Fu ma jaaxlee ba woo ko sama aajo faju.
Bu ma jaaxlewul sax, sama xel dem ci moom, sama aajo faju. Mu te lu ma ko ñaan mu nangu, lu ma ko mas a ñaan rek balaay sa defal na ma ko. Kon yal nañ Yàlla taas ci barkeem, yàlla na dolli leer yi ci barke Seydina Muhammad. Maa ngi koy ñaan nag ren jii ci Kazu Rajab bii li ma fi ñëw, sama doom ju jigéen ji dafa sëy ba am na lu ma 7 ans ci mariage, sama 6 ans, amagul tut tànk. Diis naa ko nag Mbàkke, yàlla na ko defal. Ña amagul borom kër, Yàlla may leen borom kër. Ñu tukki, Yàlla yombaleen la ñuy wuti, buñ ko amee Yàlla nañ ko fekke te tal ko te jar ñu. Ma delluwaat nag Mbàkke di ko ñaan, damaa bëgg a siyaare Moustapha, Yàlla na ma ko defal, Yàlla na ma ko defal, ma aji bayti laay aram siyaare ji Moustapha ak képp ku ma ko yéene. Ku demoon Yàlla na nga dellu, ku demagul Yàlla na nga dem. Sëñ Fallou day géej, day géej ku xuus jàll. Sëñ Fallou nag moom dañ ci féey ba jeex tàkk Mbàkke. Yàlla nañ Yàlla tas ci barkeem, ci barke sëñ Fallou.
Soxna si, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Soxna si, ñu fekk la ci buntu barabu Serigne Fallou bi ngay ziyaare tey ci bisu Serigne Fallou bi, ban yëg-yëg nga ci am?
Xanaa da ci kontaan rek, ndax sëñ Fallou moom doon waaye ñëpp, lépp lu la jaaxal ak loo bëgg rek, boo ko dogoo te ñaan ko ci Sëriñ Fallou Mbacke, loola da nga koy daal di gis ci saase. Ñuy ñaan Yàlla rek yokk ay leeram, ñu yàgg fi yàgg leen a ñaanal barke sëñ Touba.
Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si, di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi suivre télévision bi di Rafah TV, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di rafetlu seen taxawaay ci màggal gi, ndax gis nañ bi mu tàmbalee ba léegi ba bi muy door yéen a ngi def ay wàccuwaay yu am solo, waaye itam ñu ñëw fekkaat leen fii ci jumaa ji, muy lu am solo lool, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Sëñ bi, ñu fekk la fii nii ci bara buntu barabu Serigne Fallou bi, ban yëg-yëg nga am ci màggal gi?
Waaw, mën naa ni nag tey teew ngeen foo xamante ni tey mën nañu teew ngeen ci doomu réew mi, di koo xamante ni buñ ko tuddee tudd Sénégal, ndax la ma waxoon ne man Mouhamadou Fadilou maay Sénégal waay, maay Sénégal waay, ku sëñ Bamba di sa baay, Alaaji Malick di sa ndijaay, maay Sénégal waay. Ndax Fadilu ngëneelu Yàlla la, ndax Serigne Touba li mu wax Cheikh Mouhamadou Fadilou dafa doon sëkk, ndax Sëñ Touba nee na Mouhamadou Fadilou feneen fu ko Yàlla wàcce woon fudul fii ci man rek, man Ahmadou Bamba danaa fa bëri tànk, ndax Fadilu ngëneelu Yàlla la. Ndax suñu borom bu nee ko zalika fadlullahi yuti man yasa wala zul fadlil azim, dellu wax ni wala anal fadla bi yadillahi yuti man yasaawu, kon dañuy xam ni fadilu ngëneelu Yàlla la. Alaaji Fallu Mbàkke nekk koo xamante ni nag mooy réew mi, mooy Sénégal. Bu ngeen gisee tey góor, jigéen, mag ak ndaw, ndeysaan nag ñëpp ñëw, ndeysaan fii day wane Sëñ Fallu moo nekk ci xoli sénégalais yi, ndax mbaaxam ak li mu jëf ci réew mi, nga xamante ni aaju ju ko waaye mës a diis mu saafara la ko moom Cheikh Mamadou Fadilu. Du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ko koy laaj, ku laaj moom may la nga géejal Cheikh Fallou xanni wi la. Moo tax keroog bi nga xamante ni Cheikh Moussa Ka mu ngi koy way, daf ni ko allahu zul fadlil azim, comme jox nga neel dee fi la yéem, Fadilu mooy fadilu xamim, turam boo doy na xarnu bi, mooy doomi Samsun wa xamar Mbàkke bu soobe duñ ko njar, moo namp ci yaari meeni gor, mooy Cheikh Bamba ci xarnu bi, si diiti baayam day royaat, leeru cosaan ga di royaat, ndey jaadi xayri muxsinaat, moo doon mbooti xarnu bi. Sëñ Fallou Mbàkke moo demoon ba Makka jullikaay, aj fa siyaare ngën gi bàyyi te indiwul alal diñ jaay. Kon kii mooy doom réew mi, Serigne Fadilou Mbàkke Galas Baye Mbenn.
Waaw, ndax te yëg-yëg bi ma am ci màggal gi mooy sëñ bi moom dafa liggéeyal boromam ba boromam faye ko lii. Sëñ Fallou nag moom sëriñ la boo xam ni moom ay mbiram nii la, dafa liggéey ba boromam gërëm ko. Moo tax sëñ Fallou ab dafa borom baatin la, borom baatin la boo xam ni na am mu am la, na bu mu am du am. Waaw, ñuy sant Yàlla nag, di sant bu baax, lépp luñ fi ñaan Yàlla na ko borom bi nangu.
Di ziar suñu mbokku jullit yëpp, suñu mbokku taalibe yëpp, di leen di ziar bu baax si màggal gi, di ñaan suñu borom ñu teewe ko ay déwén déwén, di waxit lépp loo xamante ni lu fi maanaam nit ñaan la, suñu borom daal di koy saafara, nangul ko, mu gis ko si lu gaaw a gaaw si barke Alaaji Fàllu, parce que borom bis bi moom jar na lépp. C'est it am naa yaakaar képp ku jàqe ku nekk, muy même doo doonu julli sax, doo jàqee da nga koy yaakaar wala da nga ko woog yooyu noonu, ndax maanaam li nga xamante ni maanaam moom la ko suñu borom jagleel. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom mu taaf ñu si barkeem, di ñaan mboolem julli daal lépp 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 luy tawat wala loo xamante ni la muy mbébét la, suñu borom jàpp ni loola daal lay fànqal lépp loo xamante ni la maanaam safaan balaa loolu noonu. Di jaare ñëpp daal, di bëggee ñëpp, di jaar sama mbokku jullit yëpp, di ñaan suñu borom daal ñu teew ko ay ati at, gën ñoo def dëgg dëgg murit, gën ñoo def dëgg dëgg jullit, boole ñu si milliardaire suñu Bàmba yi ba nga xamante dañuy ñëw bokk si ñuy gérer bis bi. Moom daal la ñuy ñaan si barke Alaaji Fallou Mbacke, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle Et religieux. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.